Nub Kaffrine moo teg loxo oto berline marque Peugeot 504 bu yeboon ay garabu pharmacie. Chefu poste bi nekk ca Nganda di sous-lieutenant mu ñëw ak ñun ci jafe-jafe yañ amoon ngir taxawloo sëfër boobu, ak itam jafe-jafe yi nga xamante ni garab yooyu ñuy jëggaani ak di ko jaay ci mbedd yi mun na ko indil askan bi ci sàqim réew mi, waaye itam mun koy indil askan bi ci wérug yaram.
Sous-lieutenant Moustapha Ndour de poste bu Nganda. La ñu nekkoon service patrouille au niveau de Diamagadio. Bañ nekkee ci service boobu la ñu gis benn oto berline, ñu bëggoon ko contrôler ko. Ci bañ ko bëggee contrôler nag ci la rëcc daw. Ñun tamit ñu topp ko. Bañ ko toppee jaar Njaaw Bambali ba finalement àgg Njóobeen, ci lañ immobiliser oto bi ba jàpp conducteur bi. Bañ ko jàppee à bord mi ngi am lot médicament boo xamante ne ñu ngi koy évaluer à 651 kilogrammes, te valeur boobu aussi mi ngi toll ci 228 099 622 francs CFA. Benn nit rek lañ fi fekk, mi ngi nee na ci ay waxam da koo jëlee Gambie di ko yóbbu Touba.
Le commandant Cheikh Ahmadou Bamba Sène, man maa jiitu subdivision douane bu Kaffrine. Saisie bi poste Nganda def mu ne nekk na saisie bu am solo, waaye du ni guléet, ndaxte ci 2 at yi ñu weesu jàpp nañu fii ci subdivision Kaffrine lu tolloog 7 tonnes yu chanvre indien, ñu maanaam yamba, ak plus lu ëpp 4 tonnes médicament. Donc lépp loolu yëpp soo ko boolee, soo ko xaymaa ci xaalis, mi ngi tolloog ëpp na milliard, donc milliard ak 400 millions donc de francs CFA.
Docteur Mamadou Fall Niang, pharmacien fii à Kaffrine. Mën nañoo jël xayma lu mel ne sildenafil bi nga xam ne moo fi nekk ci pharmacie. Bu ñu demee dose bi li nga xam ne moo ciy ferñeent te war cee nekk warta weesu 100, te garab yi nga xam ne moom lañ jàpp da ngay gis 30 moo ciy nekk wala 400. Mu doon loo xam ne jafe-jafe lay jural ki nga xam ne moo koy jël, lu mel ne arrêt cardiaque, nit ki nga xam ne day dox ba ci yàgg wala mu ànd ak soxnaam ba ci yàgg mu décédé, mu faatu. Ku ne xam na ne garab yi yu ci bari day faral di dem Touba. Tey jii boo doon xayma wàllu insuffisance rénale bi nga xam ne bari na fi, Diourbel daf cee ëppale.
Badara Ndaw, Kaffrine, pour la radio télévision Walfadjri.